Waaw, bàyyi rek sëñ ba ñu pare, demagul, dañu fi ba ñu pare, wax naa kii amul benn problème. Waaw. Lutte TV la, Lamine ñëwul, dafa am rakkam la wawal, kii rakk Lamine la. Lutte TV. Waaw, mooy Lamine Lutte TV, sama Lutte TV. Lutte TV la. Waaw. Waaw, mi ngi noonu de, góorgóor rek, xoola Baye Fall yi, ñëpp bàyyi seen barke Rasulullah, xoola Baye Fall yi, ñoom ñëpp bàyyi. Doo xàmmee kii Baye, doo xam kii Tijaan, doo xam Murid, ñëpp bàyyi seen tarixa ñëw ci liggéey bi. Loolu la lislaam wax. Xoola xale yu ndaw yi, même pas 12 ans, ñëpp bàyyi ñëw di liggéey. Liggéey moo am solo. Am de, waaw. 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 Ñii di ñi nga xamante ne am nga xamante ne ñoo ànd, papa moo yor jumaa ji, lépp fa ñuy jullee moo res noonu. Kii di ton gendarme mook sama rakk bu naa ma ñooy ànd. Bàyyi léppam ñëw, barke alxuraanu karim. Bu ko neexoon tey day toog fii, mais dafa xam ne liggéey bu jotee suñu borom moo ko day ñëw taxaw. Billaahi wallaahi, liggéeyam rafetal, xale bu ndaw rafet. Am de am jom, am siraatul, waaye lépp nga xam ne ñëpp doo ñëwee doo xam da nga naan Baye Fall nga ko teg sax, ah, te mi ngi ni gendarme la. Àddina moo am solo, gis nga dara jaru fi dara. Moo tax Sénégal nañ delluwaat seen xel ci Yàlla. Xam ni day mujj. Man dama doon sama chaîne ba bugguma politique. Baye Fall yëpp ñoo àndandoo liggéey. Fu mu ne xale bi lu muy gën a ndaw ndaw, maa ngi moom ñoo bokk liggéey bi, ëppale ma ko ci dara. Baye Fall yëpp a ngi ni booy, ñii jógee Parcelles Unité 19, Grand Médine, Arafat, am de ñëpp booy yëpp a ngi ni manko doon ay Baye Fall di liggéey. Nga xam loo rafet la. Bu leen neexoon tey dañuy bàyyi liggéey, mais ba ñu wootee armée benn xale noppalikul. Booy, ah, waaw, mbër yi moom tey boo dee xool gisuma fi mbër yi. Am de gisuma fi mbër yi, ñoom dañu yaakaar ni nguur day continuer te nguur du continuer. Am de àddina dafa war a rafet di ko. Am de mbër yi nga xamante ñoom ñëpp yëg nañ ko, lu bon ba war nañ ci ñëw barkeelu. Ba ma dajeeg Franc Ndiago sax, Franc mu ne ma Batika kat damay ndékki te ñëw. Te moom te Franc yi noonu gis nga ko, moom xam doo xàmmee sax jullit la wala chrétien Franc, loolu mooy àddina. Mais ñoom dañu yaakaar ne àddina, ah, bëre fay xaalis lekk, àddina du noonu. Nit da ngay ñëw ndax fi armée li ku fi sa papa tudd sa rakk ngi fi wala sa xarit, noonu nga koy xoolee. Waaw, Yàlla day noppi te Yàlla dafay fay. Nit boo demee am 40 ans da nga xaw a jublu ci diina tuuti. Waaw, ton mi nii tey di gendarme, tey bu ko neexoon bàyyi liggéeyam ñëw, mais dafa bàyyi liggéeyam yëpp di sama xaytu rak gendarme ñëw ne ci liggéey bi. Baye Fall yëpp ma kontaan leen, ñoom ñëpp a ngi liggéey. Xoola Baye Fall yi, ñii unité 19, ñii 24, ñii Grand Médine, xale yi ndaw yi kenn, ah, kenn amul. Billaay la fa dafa lii mooy àddina. Moo tax Sénégal boo fi nekkee mag ñu baax ñi dañ ciy ñaan. Sëñ Touba dafee ñaan, El Hadj Malick Sy dafee ñaan, Bou Kounta Ndiassane, Cheikh na Cheikh Sadbou, sëriñ yooyu ñoo fondement Sénégal. Boo leen bëggee daaneel da ngay daanu. Ma xamal la ci loolu. Ay maam Limaamu Laay bu yóbbu, Bou Kounta Ndiassane, Cheikh na Cheikh Sadbou, ah, ñu Cheikh Omar Foutiyou borom Jawatu Kamal, ñoom ñoo fondement Sénégal. Moo tax boo leen bëggee dindi fondement bi da ngay daanu. Yàlla rek la ñuy wax ak yonent bi. Xam loolu mooy àddina. Buñ fi nekkee nañ liggéey fii, amul par parloo, amul dara. Man duma politique, ànduma ak ma paate, ànduma ak dem dem. Man yonent bi laa àndal. Charia rek moo ma tax a bàyyi ci àddina. Charia comportement laay wax, ndax Sëñ Tuubaa dafa liggéey. Mi ngi noonu, Alaaji Maalik Si liggéey, Bu Kunta Njaasaan liggéey. Te boo dee xoolee booy, xoola booy, ay xale yu ndaw, ñoom ñëpp nekk ay Baay Faal. Billaahi wallaahi taala, kenn ëpp la fi bu dara, xëy nga bàyyi seen kër yi, bàyyi seen lépp, ñëw di liggéey. Ah, barke Alxuraan loolu, ah, waaw, loolu dafa kii quoi, billaahi wallaahi taala. Mais yal na leen Yàlla fay, Yàlla moo moom lépp. Waaw, ñu ngi ci liggéey bi, waaw. Ñëwal ne, waaw, àddina moom amul solo, loolu fu mu ne ñoom ñëpp. Jàmbaar ji na ngay téye, ça va? Waaw. Jaajëf. Waaw, noonu la de, na deñ. Waaw, waaw, waaw. Waaw, ma ñëw. Waaw, takk. Waaw.
Non, am na, am na. Waaw, noonu la de. Waaw, jëlama Baye Fall yëpp, jëlama Baye Fall yëpp. Waaw, ma ne ko jëlama Baye Fall yëpp ñu feeñ. Waaw, ñoom politique ñu defuñu dara, siraatal mustaqiim moo leen tax a jóg. Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal ci politique. Waaw, mi ngi noonu, ñoom politique wuñu. Waaw, Baye Fall yaa ngi nii, ñoom politique ñu, dëgg rek la ñuy wax. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu de. Waaw, noonu lañ koy jalee. Waaw, jëlama Baye Fall yëpp. Waaw, jëlama Baye Fall yëpp. Waaw, jëlama Baye Fall yëpp. Waaw, kenn fayul, kenn defu, jëlama Baye Fall lépp. Waaw. Waaw, jëlama Baye Fall yëpp rek, jëlama leen ñoom ñëpp. Waaw, fii amul pour liggéey l'islam rek la ñuy def. Waaw, boo xoolee tey mënoo cee xàmmee Tijaani, mënoo cee xàmmee Laayeen, mënoo cee xàmmee Ñaseen, ndax ñoom ñëpp duñ def délégation ñëw. Loolu mooy l'islam. Waaw, loolu mooy l'islam. Waaw, ñëpp fi ah. Billahi wallahi taala, barke Rasulullahi. Waaw, di ñaanal mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon muy kilifa diine, yàlla nañu Yàlla taas ci seen barke, ndax ñoom seen mbir dañ ba ilaa yawmi diini.
Maanaam Mbirum Tijaan ak murit gi ngay wax moom.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Genn kër la gu ñu bokk.
Billahi wallahi, billahi wallahi taala.
Ci biir kër rek.
Barke alxuraanu karim.
Waaye ñun ñëpp rek diine moo ñu tënk.
Billahi wallahi taala.
Benn kër gi ñoo bokk benn mbuus mi.
Billahi wallahi taala.
Ni nga ko waxee tey mënoo xàmmee kenn.
Waaw, Sénégal ku xool xam ne Sëñ Tuubaa liggéey na. Waaw, Sénégal ku fi dund, ku judd ba nga am 2 weer, 4 weer ba 10 at, da nga xam ne Sëñ Tuubaa liggéey na, di nga xam ne Alaaji Maalik Si liggéey na, Maam Limaamu Laay liggéey na. Waaw, mais nag bu yàqkat yi ñëwee da ngay xam ne ñii ay yàqkat lañu. Waaw, Sénégal ñëpp xam nañu Sëñ Tuubaa liggéey na, Alaaji Maalik Si liggéey na. Waaw, yàlla nañ Yàlla taas seen barke. Waaw, ndax ñoom ay nit ñu baax lañu. Bu mu ne ñoo doo si xàmmee kenn, ñëpp bàyyi seen yitte. Chaque samedi, chaque dimanche, armée day fees del balaa nit ñi di ñibbi 3 heures, 2 heures, nit ñi takk di ñibbi. Xoolal loolu. Waaw, man sama chaîne, man amul politique. Man ñi nga xam ne ñooy l'islam, man moo tax Yàlla na ma Yàlla musal politique. Man bugguma politique. Waaw, man charia rek laay atte. Waaw, mi ngi noonu. Kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi nekk liggéey Sénégal, waaw, loolu rek dafa jar dafa booy politique, politiqueal si l'islam. Waaw, Sëñ Tuubaa ba mu ne man dara ñoruma, Seydina Mohamed rek moo ma ñor. Alaaji Maay Sin dara ñoru ko, Seydina Mohamed rek moo ma ñor. Maam Limaamu Laay nee na dara ñoru ko, Seydina Mohamed moo ko ñor. Bul Kunta Njaasaan dara ñoru ko, Cheikh na Cheikh Saad Bouh dara ñoru ko, Cheikh Omar Fouti borom jawtu kama dara ñoru ko, loolu si Yàlla rek moo ko ñor ak yonent bi. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa bëgg Seydina Mohamed, nee na lu ma am rek Rasulullaay moo ko gënal. Moo tax bëgguma doom, bëgguma alal, Seydina Mohamed laa bëgg. Moo tax mun la Seydina Mohamed dama koo bëgg ba tal bu may liggéey xaw ma dara, du may lekk sax soxla ma lekk ndax Seydina Mohamed. Moo tax mun la Sëñ Modou Moustapha Mouhamadou Rasulullaay la ko tuddee, Mouhamadul Fadlilu yonent bi la ko tuddee, Sëñ Fàllu Mbàkke yonent bi la ko, nee na ñoom ñëpp yonent lañ ko tuddee. Nee na goo fi gis ñu woole Abdou, Seydina Mohamed la ñu tuddee. Keroog ba Seydina Mohamed di riñaan ba egg ci asamaan juróom-ñaare, keroog suñu borom yaa Abdou la ko wooyee. Moo tax mun la Serigne Bassirou Mbacke Rasulullaay la ko tuddee, Serigne Abdoulaye Mbacke Rasulullaay la ko tuddee, Serigne Abdou Samad Rasulullaay lañ ko tuddee. Loolu mooy comportement murid. Man soxloo ma politique, man damay politique ci mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Am de buñ tey bu lislaam neexee mag ñu baax yi ñoo tax, mais beneen ñun ñëwaat ñun soxlawuñu loolu. Waaw, ñu fi tëdd nag yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana ci doole Seydina Mohamed, ndax du seen coobare. Waaw, mi ngi noonu. Tey jullit yëpp mabbu bàyyi ñëw, doo xàmmee fii murid, tiijaan, xaal, doo leen xàmme, ñëpp ñëw, xale yu ndaw yi même pas 15 ans, ñëpp ñëw di liggéey. Loolu bu ñu ko defoon Sénégal day développé. Mais instant bi Sénégal kenn xamatul lan la, pays boo xam ne lekkante yi bëri na, politiciens yi bëri nañu, ñii yee ngi dee, loolu baaxul. Àddina dafa mujj, day mujj jeex. Te ku ñu la ma perkaal banque la ci suuf di nga xam ne Yàllaa fi ne. Barke alxuraanu karim, nañ nit ñi def attention, ubbi seen xel yi, jàppalante, am yërëmante. Koo ëpp doole nga jàppale ko, kii nga yërëm ko, ndaw ñi yërëm mag ñi, ndaw ñi yërëm xale yi yërëm mag ñi. Buñ ko defee lépp comportement la, ndax Yàllaa ko santaane. Waaw, loolu buñ ko defee lépp dafay baax. Waaw, mi ngi noonu. Ndax kii sama grand la, grand pape moom gis nga ko presque sama mag la, gendarme la woon ba mu libéré ba léegi mi ngi noonu nekk grand, nekk gendarme moom ñëw di magu tons mi ñëpp nekk HLM grand mi nga xam ne bu bàyyee liggéeyam ñëw, nga xam ne nit ku baax rek moo mel ni. Te ñoom ñëpp ay gendarme lañ nekk, lépp bi leen ñu yaroo ci camp yi, juddandoo camp lekk lépp ay frontière liberté ñëpp ak ton mi nga xam ne ñëpp ñu ngi bàyyi seen liggéey. Kon mi ngi noonu, àddina amul solo, lii mooy njëkk mooy mujj. Te ku fi liggéeyul da ngay perte. Barke alxuraan, dee day bette, dee day bette, kenn xamul kañ la ak fan la ak naka la. Bu ko kooke mi ngi noonu, ku ko xamoon tey mën nga bàyyi ba am 90 ans soo ko jaamu Yàlla, mais liir sax day dee, yaay day in bu doom ci biir mu averté dee. Moo tax dem leen ngeen jaamu ji Yàlla.
Dem leen ngeen jaamu Yàlla, po mi ëpp na. Boo am ñoo xam ne seen waajur dafa génn àddina, am de ulee ñu dem di ko ñaan, mais ne ci télé yi di fecc wala ngay tëñax, dañ koy woon seen waajur te ma nga ca àllaaxira bëgg bëgg àjjana. Nañu wàññi fecc, nañu bàyyi wax yu ñaaw yi ñuy wax ci télé bi. Gëm Seydina Mohamed moo njëkk, moo mujj. Lu Yàlla bind, Rasulullaay ci gën. Lu Yàlla bind, Seydina Mohamed moo gën. Lu Yàlla bind, njool Màkk moo gën. Kon nañu amaat comportement, referaat suñu diine. Waaw, di julli waxtu bi juróom, bañ koo tardé. Waaw, loolu mooy l'islam. Waaw, mais Sénégal, ku mën a rey sa morom rey, ku mën a kot sa morom kot. Waaw, loolu dafa ñaaw, bëgguñu ko. Waaw, jëlal ma Baay Faal yëpp, barke Rasulullaay. Waaw, ñoom ñëpp rek, chaque samedi dimanche ñu ñëw fii la ñuy liggéey ba heure bu leen neex. Waaw. Waaw, fii lu fi waay def sa bopp. Waaw, fii lu fi waay def sa bopp. Waaw. Waaw, ay armeel nag, ay nit ñu baax ñoo fi tëdd, ndax armeel boo gis ay wali wa ngi fi tëdd. Waaw, mi ngi noonu, ndax armeel boo gis, armeel yoo gis ay wali wa ngi fi tëdd. Moo tax santaane ci armeel, booy ñëw da ngay indaale njàpp. Waaw, da di ñaanal néew yi. Du ñëw da ngay doo ñëw rek ubbi say nopp ni këlam toog, déedéet. Boo ñëwee da ngay ñaanal nit ñi xul wala wax, da nga ñaan leen 41 wala 11. Am déet, mi ngi noonu. Loolu comportement la ci l'islam. Waaw, mi ngi noonu, loolu la, ndax Yàlla ñun ñëpp fa la ñu jógee te fa la ñuy bàyyi ko bientôt. Waaw, ñu fi tëdd du seen coobare. Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana. Ñu fi tëdd, Yàlla na ñu rëcc lu ñu doon ñëwee si kaw suuf. Waaw, billaay wallaay taala, xoola Baay Faal yëpp a ngi ni. Waaw, lekkuñu naanuñu. Waaw, xoola xale yu jigéen yi. Ma ne ko xoola xale yu jigéen moom laa dem, mi ngi noonu, barke Rasulullaay, mais doo xam noo leen attee. Xale yu jigéen yaa ngi noonu, billaay, ñëpp bàyyi seen liggéey ñëw ci armée di liggéey di bale. Am de te Yàlla sax dañ doomu aadama bu faatoo jigéen bu mu bokk ci rob bi. Mais tey boo xoolee yërmande Yàlla moo tax ci rob doo xam, ndax Yàlla yërmandeem dafa yaatu. Waaw, mi ngi li ma leen digal daal, bu leen jéggi bàmmeel yi. Waaw, mi ngi noonu. Tey xale yaay yëpp bàyyi seen famille ñëw di liggéey, doo xam. Waaw, mais lépp daal Yàlla na ko Yàlla soppi yiw, tuur leen ko. Lépp lu fi ni def, Yàlla na ko Yàlla jéggal, ñoom it ñu jéggal leen. Ah, am de xaar leen àjjana. Jaajëf. Waaw, soo paree ñu avancé ne tuuti. Waaw, dëgg la, dëgg la, àddina noonu la. Wax nga de, micro baa ngi. Waaw, ma ne ko ton sant nañ la bu wér a wér. Vraiment jàmbaar nga, amoo caaxaan. Tey mënoon nga ni tey damay ñëw, mais da nga bàyyi lépp sa tenue ñëw, kenn xàmmewu la fi. Bu la neexoon tey fee ngay taxaw gaar sa L200 wala sa oto sol sa tenue, mais defoo loolu, da ngaa génn tenue bi yëpp sànni. Waaw, jaxasoo nit ñi. Moo tax loolu mooy àddina. Ni armeel yi jaxasoo, noonu la nit di jaxasoo. Tey xamoo kii moo amoon alal, xamoo kee moo xonetoon, mënoo koo gis ci armeel yi. Yàlla noonu lay atte, loolooy politique Seydina Mohamed. Amoo ko xonet wala mi ngi noonu. Mais boo gisee, boo nekkee ci aw kaw suuf di nga xam ni ko am alal, mais boo nekkee ci bàmmeel ñëw doo xam ko am alal, xanaa nga lii tur bi. Waaw. Waaw. Waaw, jëlal ma leen de, jëlal ma Baay Faal yëpp. Waaw, nank nank rek, waaw, nank nank rek, waaw, na ànd ak teggin. Waaw, noonu la, noonu la de. Waaw, yéenay liggéey, Yàllaay fay. Waaw, na ànd ak teggin rek. Waaw, defaraat comportement yi. Waaw, defaraat comportement yi. Waaw, jërëjëf papa, kontaan nañu sa mbir. Fan yii yëpp yaa ngi ñuy jiite, kontaan nañu sa mbir père. Yàlla na def Yàlla saxal. Yow bu ñëpp meloon ne yow, yombal xeyam du am la yow. Waaw, mi ngi noonu, allahumma amin papa, ndax fan yii yëpp yaa ngi ñëw jiite ni, mi ngi noonu. Yàlla na la Yàlla fay ngeen gi fay. Sa nekkin rafet na, ñëpp yaa di ëmb jiite leen. Waaw, loolu mooy àddina. Waaw, ñu fi tëdd nag, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana. Waaw, Yàlla mi nga xam ne moom àjjana bokkoo kenn, Yàlla na leen ci Yàlla dugal. Yàlla nañu rëcc lu ñu doon wut ci kaw suuf. Waaw, jërë ngeen jëf waay. Waaw, noonu la de. Waaw, bay ale lu bees na, xaar damay dagg, dañ may non dama kii micro defal nank dama bumb kii. Ah, yaa ngi gis, maa ngi kii may liggéey. Waaw, da nga war a dem fee ci buntu ba ñu jox la. Waaw, ay jël na dem. Non, waaw, dëgg la. Wax naa la chaque jour, bàyyi bul ya Bu la naree sono bàyyi, gis nga tet baa ngi nii, nii rek ngay def dem. Lii dafa nooy, jaru ngay kii, ah, jaru nànk rek. Waaw, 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 buuba rek mu dem. Waaw, al da ngay buub ni rek mu dem. Waaw, boo buubee ni rek teg na la. Waaw, fee la jëm. Waaw, da comme dañuy dajale fii rek mu rafet benn. Waaw, teg ci saako bi rek mu rafet. Noonu ngay def. Jaajëf Baye Fall, noonu la de. Waaw, daggal daggal, waaw. Jàmbaar ji na ngay téye sa waa. Waaw, waaw. Pofton dëgg la, dëgg la. Du ko wut, loolu laa leen wax, loolu laa leen. Nañ koy saxal dëgg, waaw, waaw. Waaw, waaw, noonu laa koy, nañ koy sax.
Ba pare garab yi.
Waaw, waaw, nañ koy taaye ci kaw nànk rek, wàcce xob yi, waaw. Law bee koy dagg. Nu mu koy daggee. Dëgg la, dëgg la. C'est pas sûr, père. Jeex na tàkk.
Booy taaye mën nga taaye mu rafet.
Mu rafet, jërëjëf papa.
Wala car bu dee nga dindi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Parce que dafa am lu ñu xam te xamuñu.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ku mas a bëree.
Waaw. Xam nañ ko, wax naa leen ko sax, dañ di nga xam pofton mooy lan. Dëgg la, dëgg la. Waaw. Billahi wallahi taala. Waaw, jërëjëf. Tee ñoo xaw a avancé ne tuuti, waaw. Waaw.
Da ngay jàppale gars yi.
Rakk ji lu wees naka job bi? Naka taw feexi, sant wér wér. Góorgóorlu ak muñ. Waaw, jërë ma Baye Fall yi de. Waaw, waaw, barke Rasulullaay.
Yaa ñu dagg fi ñu ko yóbbu. Waaye da nga ko war a gor instant bi quoi.
Waaw, waaw. Lanti. Waaw, waaw, ñu ñooy Baye Fall yi de, jëlal ma Baye Fall yëpp. Parcelles unité 1 ba 26, Grand Médine, Xaar Yàlla, Castor, Guédiawaye, kenn desul. Booy yëpp a fi dajaloo ñëw di liggéey. Lii la Yàlla di fay, barke Alxuraanu Karim. Te boo xoolee xam ne xale yëpp changé nañu. Xale yi dematuñu soirée, dematuñu boîte. Xale yi liggéey rek, barke Yàlla na leen Yàlla sàmm, continuer ko. Waaw, mi ngi noonu. Fii soxlawuñu politique. Ay yee caméra di politique, fii amul politique. Man mi sax maag xale bu ndaw bii ñoo tolloo liggéey fii. Fii soxlawuñu ay politique. Waaw, ay sol ay jasneer wala sol ay mbaxana ñëw, am de ay yor portable di nax nit ñi, fii amul politique, fii ñun ñëpp a yem. Ay Baye Fall lañu. Waaw. Fii Baye Fall yi soxlawuñu politique. Waaw. Mais noonu Baye Fall yaa ngi soxlawuñu politique, liggéey rek. Doo leen xàmmee. Ma ne ko gendarme yaa ngi fee, sapeur pompier, ñoom ñëpp di liggéey. Ak ay journaliste, loolu mooy àddina. Waaw. Waaw, waaw, liggéey rek. Ana sama boy. Rakk xoola ñu ne bu ngeen eggee ci pëftan yi, xoola da ngeen laal xob yi ci suuf rek, bàyyi kaw bi. Ke dafa garaaw, dagg bi mooy yéeme, xam nga li ma la wax. Waaw, mi ngi noonu, da ngeen laal ci kaw rek bàyyi, mais bu leen ko dagg noonu, wóor. Waaw, pëftan. Waaw, nii baax na noonu. Léegi nan yàq yi deñ rek, loolu la paa bee wax. Waaw, mi ngi noonu, waaw, nànk-nànk rek. Waaw, da ngay laal si suuf mu rafet rek nga bàyyi, ndax repère la armeel yi. Waaw, am ñoo xam seen bàmmeel yi dañuy xoolee kii. Waaw. Waaw, billahi wallahi taala, àddina noonu la. Waaw.
Yàlla na, waaw, ma ne ko yàlla na Yàlla yokk yërmande bi. Waaw, waaw, mi ngi noonu. Ma ne ko àdduna buñ ci nekkee nañ waxante dëgg. Waaw, mais affaire de politique yi, chaîne yi politique, kii moo indi lii wala kii moo indi nag bi, yooyu soxlawuñu. Da nga yor comportement armeel ngay yor. Boo ñëwee ci armeel yi, boo liilu tur yi, xamoo kii moo yor milliard, xamoo kii moo yor alal, doo ko xam. Jullit noonu la war a mel. Ndax ton ngi nii, sama rakk gendarme la, mook sama rakk ñoo nekk gendarme. Mais tey mi ngi bàyyi liggéeyam yëpp ñëw. Doo ko xàmmee sax, Baay Faal nga koy teg. Barke Alxuraan, loolu mooy àdduna, da ngay wàccee sa bopp. Da nga mi ngi noonu. Mais Sénégal politique da koy yàq. Politique, ku ci yor réew mi loo neex ngay def. Mais ñëpp nañu xam ne fii la ñuy mujjee. Barke Alxuraanu karim. Muy yàgg muy yeex, fii ngay mujjee. Barke Rasulullaay. Te boo fi ñëwee, ndey du la wéttali, baay du la wéttali, maam du la wéttali, kenn du la wéttali. Barke yàgg la nga defoon rek ci àlla ci àdduna, yéen a fiy daje. Kon nañ def lu baax. Waaw, nañ def lu baax. Ñoom Sëñ Tuubaa dañ fi nekk nekkin bu rafet. Alaaji Maalik Si dafay nekk nekkin bu rafet. Bu Kunta Njaasaan, Cheikh na Seet Sall mu am Limaamu Laay, ah, Cheikh Omar Fouti, ñëpp rafet bu nekkin lañ fi nekkee. Waaw, mi ngi noonu. Àddina amul solo. Àddina amul solo. Waaw. Ma ne ko àddina amul solo. Waaw. Waaw. Ma ne ko diine, maanaam l'islam dafa rafet. Ñoom Sëñ Tuubaa kenn mëntu leen a fàtte ci kaw suuf. Li ñu fi defar moo def, maanaam dañu fondement l'islam. Sëñ Tuubaa dafa 95 suuf la dem lépp. 1895, barke Alxuraanu karim, la ko tubaab bi attaqué. Ma ne ko 95 doo dem ci géej gi, 95 la départ Gorée, 95 la julli ci géej gi. Billahi wallahi taala, 1902 la ñibbisi, 1903 mu dem Gànnaar, 1907 mu ñëw Ceen Jolof, 1912 mu ñëw Njaare, 1914 Cheikh Abdou Lahad gane jamono, même 14 boobu Cheikh Abdou Khadre gane jamono, 1915 la Cheikh Saliou Mbacké gane jamono, 1919 yónnee ko diplôme mu ni bugul, 27 mu làqu. Sëñ Modou Moustapha jël 27, ñun dem mu ànd ñun ba 45 mu làqu. Sëñ Fallou jël 45, ñun dem mu ànd ñun ba 68 mu làqu. Cheikh Abdou Lahad jël 68, ñun dem mu ànd ñun ba 90 mu làqu. Cheikh Abdou Khadre jaar fi benn at. Sëñ Saliou jël 90, ñun dem mu ànd ñun ba l'an 2007. Alaaji Baara 30 mois, sëñ Cheikh Sidi Mokhtar 7 ans 7 mois. Ñu ànd ak sëñ Bassirou Mbacké borom taar beeg mbég bi. L'islam, histoire murid dafa rafet. Histoire murid boo koy wax da ngay gën di rafet. Murid booy xeex histoire am da ngay gën di ñaaw. Waaw. Da ngay gën di xonet. Murid booy wax ci histoire am di rafet, da ngay gën di rafet, di gën a am, di gën a am leer, di gën a am lépp. Mais boo nekkee di xas murid wala ngay xas tijaan, maanaam da ngay gën di ñaaw te doo xam lu lay ñaawloo. Waaw, kon ñooñ dañoo liggéey. Waaw. Mais ne fi di xas ay di wala di xas ay tarixa yooyu mënuma koo supporter. Waaw, mi ngi noonu. Waaw. Waaw. Waaw, noonu la de, waaw. Waaw, yo, mi ngi noonu de, soxna yëpp a ngi nii. Barke Rasulaay. Da ngay gis jigéen ñi sax ñëw ci armeel, mais doo xam sax loo leen paye, ndax dañ ne doomu aadama bu génnee àdduna moo gën a métti sax, te jigéen amul droit dem armeel. Dëgg la wala dëgg? Mais yërmande Yàlla moo yaatu. Tey bu ñëwee doo jël yat di ko dóor naan ko ñibbil. Yàlla daal, Yàlla nañu atte ci yërmandeem. Yàlla yow mi ñu bind, Yàlla nañu Yàlla atte ci yërmandeem. Ñi tëdd di bàmmeel, Yàlla na leen Yàlla atte ci yërmande. Ku Yàlla atte ci jëfam nga dem safara. Kon Yàlla, Yàlla nañ Yàlla di atte ci yërmandeem ci darajey Seydina Mohamed, ci doole Omar, Ousmane, Aliou, Ababacar. Waaw, ndax saaba yooyu, saaba yooyu ñoo ànd ak Seydina Mohamed. Waaw. Waaw, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaw, noonu lañ ko jàppee. Waaw. Waaw. Alhamdulilah. Aha. Waaw, noonu la de sëñ bi. Jëlal ma Baay Faal yi, jëlal ma góor Yàlla yi, jëlal ma góor Yàlla yi.
Waaw, jëlal ma góor Yàlla yi, ñoom Jean ñëpp, jëlal ma góor Yàlla yi. Waaw, barke Rasulullaay. Ma ne ko yonent bi la ñuy jaamu. Barke Rasulullaay. Ma ne ko 120 000 prophètes la suñu borom bind, barke alxuraanu karim. Prophète bu fi mas a jaar boo kii da ngay jël fi ngay lépp dem ba mu def Seydina Mohamed. Moo njëkk moo mujj, barke alxuraanu karim. Yàlla nañu Yàlla booleeg Seydina Mohamed. Waaw, jëlal ma góor Yàlla yi. Waaw, jël leen kenn ak kenn. Waaw. Am na ci neneen, am na, waaw, mi ngi noonu, am na ci doomu aadama yoo bëggoon nañu bay ñëw, mais boo gisee maanaam seen mbagg dafa dañu jagadi. Ñoo ñi nga xam ne bëggoon nañu te ñëw, Yàlla nañu bokk liggéey beeg li ñu fi am lépp, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Ndax àddina boo ñaan da ngay ñaan ak mbooloo mi julit. Waaw. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, di ci nag di comme yi ma gis ma di nekk yenn mbër yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Waaw, di wax yenn mbër yi nga xam ne sax déclaration lu gën a rafet sax, ñun ñëpp ay jullit lañ, amul kenn kuy meroo nit. Mais comme yëg nañ ñi ngi liggéey armée bi, bu ko defee woowu ñëpp lañ ci woo, muy waa Pikine am de dañ leen ci woo, waa Géejawaay ñëpp dañ leen ci woo, barke alxuraanu karim. Ndax liggéey bi ñun ñëpp dañ koo bokk, ndax tey mbër yi Yàlla ngi leen di dimbali, ñu ngi leen wërsëg am de, ñu ngi nekk ci sa jub. Ñoom ñëpp tey ay ñoom Tapha Tine ñëpp war nañu ñëw tey barkeelu ci, mais bu dee benn fan la. Ay ñoom Boy Niang, mbër yi nga xam ne dañoo tukki comme ay ñoom Balla Gaye ñëwuñu fi, amul problème. Ay ñoom Papa Sow ñëpp fu mu ne xam naa dinañ ñëw fi kanam wala ñu ñëw samedi bi ñëw, ndax combat yi comme commencé na, ay ñoom Modou ñëpp dañ ci ñëw barkeelu. Am de mi ngi noonu tey armée loo ci liggéey mi, ndax képp koo xamante sa rakk ngi fi wala sa papa wala sa maam wala sa xarit. Waaw, ndax yoon ñëw, ndax armée ku fi ñëw ñu gis la. Am de franc ba ma ko waxee mu ne ma barke kat damay ndékk te ñëw, barke nga xam ne loolu rafet la. Kon ñun ñëpp daal Yàlla na leen Yàlla ñi nga xam ne ñëwuñu, Yàlla na leen Yàlla may kàttan gu ñëwee ba ma liggéey si, ndax ñun ñëpp a ko bokk. Ndax suñu rakk ngi tëdd, suñuy xarit lépp mi ngi noonu, te kenn xamul kañ la ak nan la ak naka la. Am de mi ngi noonu te am na ñoo xamante ni sax jotuñu ñëw. Waaw, lu mel ni comme père ba nga xamante ni nitu l'islam la. Am de xam naa Ndar ba mu ne ak ay ñoom Mansour ba doomam, ñoom nit ñu baax lañu. Barke alxuraanu karim, liñ fi liggéey Yàlla nañ ko bokk ak ñoom, ndax ñoom loolu mooy comportement. Ndax àddina boo ci nekkee foog ngay wax dëgg. Ndax père ba buggul politique, Mansour ñoom bëgguñu politique. Barke siraatal mustaqim la ñuy atte. Mi ngi noonu àddina nag booy atte siraat di dimbali nit ñi, di jàppale nit ñi, Yàlla ci boppam loo dégg da nga leen ciy boole. Ñoom ñëpp di leen ñaan, leen gërëm, di ñu wut ci àddina Yàlla nañ ko Yàlla may, Yàlla na leen Yàlla may loo xam ne moom bëgg nañ ko, ndax ñoom nit ñu baax lañu. Liñ fi liggéey Yàlla nañ ko bokk ak ñoom ci doole Seydina Mohamed. Waaw. Waaw, di woon ak mbëri. Waaw, di woon ak yenn mbëri nañ ñëw liggéey fi. Waaw, di woo mbëri nañu jël xaalis bi ñu leen fay foofu rek ñu toog, rafetul. Nañ ñëw liggéey, jënd ndox yeeg yëpp jox xale yi. Waaw. Waaw, di wax yenn mbër yi nga xam ne ñoo fi nekk dañ ñëw liggéey ci armée, bu ñu ñëw ñu yónnee ay ndox jox Baye Fall yi di liggéey fii. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mais toog foofu rek jàpp seen ñaamul rafetul, di lekk rafetul. Mais bu ku ci yónnee ñeenti sosee ndox sax wala dara rafet la, comportement la, ndax seen jarbaat yi ñoo fi nekk. Ndax ñoom bu ñuy bëree xale yëpp dañ leen di toppandoo. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi loolu mooy àddina. Te bu ñuy ñëw di indi ndox yeeg yëpp jarul sax ñuy ànd ak caméra wala dara. Waaw, nañu ñëw, nañu jël taxi ba foofu wàcc jox benn xale di ko yóbbul. Ndax mi ngi, waaw, mi ngi noonu. Waaw. Waaw, mi ngi noonu. Yàlla nañu Yàlla xiir ci diine. Waaw, ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp Yàlla na leen Yàlla may wér, may leen gudd fan. Waaw, am na ñoo xam ne ñoom dañ leen remercier 10 000 yoon. Waaw, Yàlla ci boppam moo leen kii, nit ñu baax lañu. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu, l'islam rek. Waaw. Waaw. Àddina amul solo fii, bàyyi fa mu ne man li ma fi liggéey liggéey maag booy bu gën a ndaw ñoo ko bokk. Waaw, mi ngi noonu. Ak Yàlla na ko Yàlla ñu ñëwul ak ñu mënoon a ñëw te ñëwuñu, Yàlla na leen ci Yàlla boole. Waaw, mi ngi noonu. Ah, jeex na tàkk, billahi wala taala. Barke Rasulullah. Waaw, jëlal ma Baay Faal yëpp de. Waaw, barke Rasul, jëlal ma góor Yàlla yi. Waaw, waaw. Waaw, waaw, barke ñëpp ab jox naa appel, nañu ñëw liggéey fi. Ndax mbir mi Yàlla moo ko moom.
Sëñ Tuubaa nee na ba ma wootee ni ma nit ñi wuy see daf ma bett. Ma nit ma jël xewal bett ko ni nit ñi bett ma di fooyaaxe ma bett leen nanguwaat ko. Kookoy Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasuul. Waaw, kookoy numéro 4, grand marabout Sénégal, fils de Mamadou Anta Sali Mbacké avec Diarra Bousso. Waaw, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Waaw, na ñëw, na ñëw. Waaw, Baye Fall yaa ngi noonu de. Waaw, Baye Fall yaa ngi noonu de. Waaw, teg leen nànk, teg leen nànk. Waaw, teg leen nànk. Ça va.
Boy, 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 dina ma sama ginnaaw fi waaye boy, maa ngi bëgg a dee.
Ba Maale.
Rak doo ma génne fii Jamil. Waaw, baal ma jël. Waaw, baal ma dugg ci digg bi tooj ko. Waaw, baal ma dugg ci digg bi tooj ko. Waaye dugg na, waay dugg na, waaw. Dem leen, dem leen. Waaw, noonu la liggéey rek. Barke alxuraan. Ma ne ko liggéey rek, barke Rasulullah. Ma ne ko jaaraama maam Cheikh Fall. Ma ne ko Babil Mouridina, baaba maam Sey Ndiaye. Baye Modou Moustapha Fall, maam Cheikh Fall, Baye góor yoon wi. Waaw. Maam Cheikh Fall nee na Bamba na Bambam ba Bamba Bamba. Barke Rasulullah. Waaw, jërëjëf góor gi. Yàlla na sëñ lépp. Waaw, jërëjëf. Jërëjëf góor gi. Jërëjëf góor gi. Waaw, sa comportement rafet na. Jërëjëf góor gi. Am sama doom seddoo ko, ok. Daggoo leen ko yéen ñaar, barkeelu leen. Jërëjëf góor gi. Ma ne ko liggéey rek. Waaw. Góor yàlla da ngay mel ni maam Cheikh Fall. Barke Rasulullah. Waaw. Nee na dee leen wax may jëf ba keroog ñuy fay wax bàyyi jëf. Koo koy maam Cheikh Fall. Babin Mouridina, Baba maam Sey Ndiaye, Baye Modou Moustapha Fall, maam Cheikh Fall, Baye góor. Waaw. Koo koy maam Cheikh Fall, Baye Mouridina. Pare ni jërëjëf Cheikh Issa Dieng, borom jën ak lagan baara jën Mbàkke jën Sinnaar jën xay mbayaar jën moo tabax jumaay Njaaréem ba jébbalu caabi. Ñooy waa kër Cheikh Issa Dieng. Waaw. Fu mu ne lépp rafet fii, barke alxuraanu karim. Lépp rafet fii, liggéey rek noonu lañ ko amee. Àddina moom amul, àddina amul solo. Góor yàlla yi taluñu lekk, taluñu naan, liggéey rek, barke alxuraanu karim. Waaw, am ñoo xam ne foog nga wax ne ndax ci lislaam lañu. Day mel ku mel ni Jamil Samb, booy borom ji, barke alxuraan, borom ji allahu yi. Kooku barke alxuraan, comportement am dafa rafet ci diine. Lépp mu ni ndox yëpp moo ko ref billaay ñuy ni jox jàmm. Yàlla na ko fi yàlla bàyyi. Jamil Samb, yàlla na ko fi yàlla, nitu lislaam la. Waaw, liggéeyam yàlla na yokk bi fi darajey Seydina Mohamed, ndax ñëpp a ko rafetlu.
Barke alxuraan ko Jamil xàmmeewul Tijaan, xàmmeewul kuré, xàmmeewul kenn. Barke siraatal mustaqim, lu xew mu ni sama participation mi ngi fi. Jamil di ko ñaanal lu muy bëgg moo xam, yal na ko suñu borom def si dooy Seydina Mohamed. Ñëpp a rafetlu comportement Jamil Samb, yal na ko Yàlla sàmmal boppam ci waaw si doole Seydina Mohamed. Waaw, ñu dem fee ah, ñu génn ci biir. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, kookoy sëñ Jamil. Waaw, mi ngi noonu, barke Rasulullah. Kala booy nabu na ngay tey. Ñii nag samay jarbaat lañu. Waaw, ñii nag samay jarbaat lañu. Waaw, kii doomu Papa Sow la. Waaw, mi ngi noonu, mag rakk Papa Sow ko jur. Kii doomu Zal Mbay la. Ay xale yu ndaw tey mënoon nañ tey jigéen du nekk ci armeel, mais ñoom teew dañoo ñëw am de, ndax dee moo gën a metti, jigéen du robi. Mais yéen ma ne Yàlla mënoo leen wax dara. Waaw, da nga naan un rek noppi seetaan leen, ndax mënoo leen a dóor di leen génne armeel. Dëgg loolu dëgg. Waaw, loolu mooy comportement, ndax dee moo gën a yéeme, dañuy jigéen bu mu dem ci armeel. Comme ñoom bu ñu ñëwee ba ñëw, seen xol ak seen yéene, yal na Yàlla defal leen lu baax, muñal leen, ndax àddina noonu la, àddina kenn dëkku fi. Yàlla yërmandeem, yërmande suñu borom dafa yaatu. Moo tax nee na bu doomu aadama faatoo, bu ngeen ñëwee ci dëj bi, wax leen lu rafet, ngeen denc safaan bi. Man Yàlla, ba ngeen amee 4 mois ci biir laa leen gën a xam am de, mais ñaari waxal leen ko lu rafet, ma atte ko sama yërmande, ndax yërmande suñu borom dafa yaatu. Ba xamale ci loolu. Kon yàlla na leen Yàlla suturaal, sàmm leen. Àddina noonu la rek, barke alxuraanu karim. Waaw, àddina noonu la. Waaw, bakkan bu mus dund dana mus dee, kulli nafsin saalixatil mawti. Waaw, bakkan bu mus dund nga mus dee. Waaw, munoo mus dund ba pare nga duma mus dee. Ah waaw, kan la ci?
Mooy booy bi nga xam bu la passé.
Waaw, tane na, tane na, tane na gaañ bu mais tane na wan. Yàlla na Yàlla mottali lépp.
Amiin, amiin, amiin.
Jaajëfati waay, ñëwal fii ci ndekkikaay bi. Yàlla na Yàlla mottali lépp. Àddina moom amul solo, àddina moom amul solo. Yàlla nga gudd fan ak Yàlla nga dee ñoo yem. Waaw, mi ngi noonu, mais nag Yàlla noppi na. Waaw.
Da lay tayal loo rek, da lay tayal loo rek.
Waaw, ñoom ñoo tal lekk sax, ñun duñu lekk. Ma ne ko ñoom ñoo tal lekk sax, mais ñun duñu lekk. Waaw, jaajëfati waay. Waaw, journaliste nag foog ñu dallu nag, ay nit lañu. Journaliste, ma ne ko Lamine. Waaw, jëlama ñooñu, foog ñu dallu nag. Waaw, ma ne ko foog ñu dallu nag, ndax dañuy lekk, dañuy naan. Waaw, mi ngi noonu. Ma ne ko nag foog ñu dallu, ndax dañuy lekk di naan. Kii sama xaytu benn bakkan la amoon fii jàkka ji 19 bu ñu jullee jumaa moo ko yor lépp. Barke Rasulullaay, ñëpp a ko rafetlu, paa yi mag ñëpp jox nañ ko cër, ndax liggéeyam dafa rafet. Mi ngi noonu, àddina noonu la. Di woo nag ñëpp ñi nga xamante ne xam nañ moom mi mbëri yoo yëpp nañ ñëw fi liggéey, def seen participation, jàppale xale yi. Waaw, mais bu dee fa seen ndox sax ngeen di ko barkeelu ci xale yi di dafa metti. Àddina noonu la, lépp noonu la. Waaw, liñ fi liggéey, yàlla nañ ko Yàlla boole ci askanu Sénégal ñëpp. Waaw, mi ngi noonu, yàlla nañ ko bokk képp julit. Waaw, liggéey bi ñu fi liggéey, yàlla nañ ko boole mboolee mu julit. Waaw, liggéey ñu pour ñun, dañuy liggéey pour ñëpp dem àjjana. Waaw.
Yow demoo dara am.
Waaw, jëlal ndekki yaa ngi noonu ñuy séddale. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, jëlal ma ñooñu, ndekki yaa ngi noonu ñuy séddale. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, ñu ngi kontaan nañ de. Baye Fall yaa ngi noonu defar seen ndekki, ñëw di ko jox doo booy ñu lekk. Loolu mooy àddina. Waaw, loolu mooy àddina. Jëlal ma sama waa ji. Waaw, fii amul politique, fii ñun soxla ñu politique. Waaw, fii l'islam moo fi tax a jóg. Tey bu leen neexoon du ngeen ko def, barke Rasulullaay, mais yéen mën nag lépp ñëw jàppale seen i rak ak seen doom. Mi ngi noonu, yàlla na ko Yàlla doon yiw. Liñ fi liggéey, yàlla na ko suñu borom def tuur ko askanu Sénégal. Ñi amoon yéene ñëw ak ñu munta ñëw, yàlla nañ ko bokk ci doole Seydina Mohamed, ci doole Omar, Ousmane, Aliou, Ababacar. Waaw, da mi ngi laay. Waaw, nànk-nànk rek. Waaw, mi ngi noonu. Wàccel, wàccel yow. Waaw, àdduna noonu la. Waaw. Waaw, kookoy Arma, kontaan nañu sa mbir. Kookoy Arma Ndiaye, kontaan nañu sa mbir. Tey bu la neexoon mën ngaa toog doo ko def, mais yaa ngi def say syndicat café ñëw di ko jox nit ñi. Waaw, yal na la Yàlla fay. Waaw, nit ki lu baax rek la ñuy la nit di compter. Loolu mooy do bu la neexoon tey nga yóbbu ko feneen, mais da nga defal lépp ñëw di ko séddale xale yi di liggéey. Yal na la Seydina Mohamed fay. Fii comportement rek, man politique ma. Waaw, man yàlla na ma Yàlla musal ci politicien. Man politique ma, man siraatal mustaqim rek lay atte, charia, comportement, yar ak teggin. Bu ñu nekkee ak Seydina Mohamed, nañu wàññi suñu baat. Bu ñu nekk toogee kilifa, nañu wàññi suñu baat. Waaw, comportement loolu mooy mag. Mais sa waajur bu waxee sa baat sut ko kaw, loolu defet la, baaxul, wàññi sa baat.
Waaw, bu sa waajur ne yow fan nga ne woon, yow gën a waaye ko yaay kat fii laay wàññi sa baat, loolu comportement la. Waaye sa yaay wax nga bitti ko xool, loolu rafetul. Waaw, kontaan nañu bu baax a baax, yal na Yàlla fay ci doole njool Makka. Waaw, fii soxlawuñu politique, fii siraatal mustaqiim moo fi daw. Waaw, fii siraatal mustaqiim moo fi daw. Waaw, billaay wallaay taala. Ma ne ko la tubaab ba taggoon Serigne Touba rek, la tubaab bi di wax Cheikh Ahmad Bamba rek moo fi nekk, numéro 4 grand marabout Sénégal, fils de Mamadou Anta Sali Mbacké avec Diarra Bousso, canton Jolof, fondateur de Mouride, tous les musulmans. Ñun noonu la ñuy dundee ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Waaw, jërëjëf jaraw lakk maam Cheikh Fall Babi Mouridina, baabay maam Sey Ndiaye, Baye Modou Moustapha Fall Lamp. Waaw, noonu la de. Bamba na bambam ba bamba bamba, ñu bamba suñu bamba ba suñu bamba bamba. Keneen ku bëgg bamba te Babi Mouride bambawul bamba ja, bamba ja du bamba. Ñu tey sonn rek. Waaw, bilaay walaay taala, fii Yàllaa fi nekk ak yonent bi. Waaw, ak ñuy tagg Seydina Mohamed. Fii ku fi taggul Seydina Mohamed doo dara, ndaare ngay jël. Seydina Mohamed ku ko taggul ndaare ngay jël. Boo xëyee ndaare, boo liggéeyee ndaare. Waaw, booy lekk sax yaay jël ndaare, yaay mujjee ci bool bi. Waaw, ma ne ko fii Seydina Mohamed moo fi nekk. Waaw, fii liggéey nañ ko bu yàgg yàgg. Waaw, côté bi yëpp defar nañ ko. Léegi dañu bëgg a jeexal côté bi rek, faraat yoon bi. Gis nga ko, nànk nànk la ñuy def. Waaw, côté bi yëpp fu mu ne pare nañ. Gis nga ko nu mu rafetee. Waaw, ñu fi tëdd yàlla na seen alaaxir, yàlla na seen àjjana rafetee nii ci doole Seydina Mohamed. Waaw, mi ngi noonu. Yàlla nañu Yàlla musal ci. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, di ñaanal Jamil Samb. Waaw, ku raf mbiram ku rafet la ci diine. Waaw, di ñaanal Jamil Samb. Waaw, mi ngi noonu. Liggéey bu mu def da koo boole jullit yi, boole koog ñëpp. Yàlla na ko Yàlla taxaw ci doole Seydina Mohamed. Waaw, fii ñun politique siraatal mustaqiim rek lañ fiy wax. Waaw, soxlawuñ fi dul siraatal mustaqiim. Waaw, yar ak yarle. Waaw, jàng ak jàngale. Waaw, fii yar ak yarle lañ fi soxla, jàngale, jàng ak jàngale, soxlawuñ fi leneen. Waaw, mi ngi noonu. Jullit loolu la ñu wax. Tey xale yu ndaw amuñu sax 6 ans bàyyi seen kër, ñëpp ne ci liggéey bi. Loolu dafa rafet, barke alxuraan, loolu mooy nit. Waaw, mais yow faale woo jullit, faale woo kenn, rafetul. Waaw, mi ngi noonu. Kaay ma jël sama waajur mun wax de julli Seydina Muhammad am de, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal Serigne Alioune Badara Kébé. Bañ fi ñëwee ba léegi ay ati at lépp da suñu rakk, mais dafa yor responsabilité bi, am bàyyi lépp, ndékki day mat, añ yeeg yëpp, barke alxuraan. Di grand boo xam ne amul benn problème, baax, am comportement, bëgg àddina bi yëpp xam ko, ñu ñaanal ko li muy wut ci àddina moo xam yàlla na ko suñu borom defal, ndax comportement am benn la. Boo ko gisee ñëpp xale yi ndox yu muy indi tey di ko kenn xamul lu mu jël alalam di ci def te yaakaaru ci kenn. Di ñaanal jaay yi nga xam ne ñoo fi nekk, yàlla na ko suñu borom jàppale ci doole si ndam. Ñëpp xam Alioune Badara Kébé amul problème, baax ba nga gis ñëpp tey xale yi tey ku ci ñëw lekk lépp day mat. Xoola tey mu ni bu ñu paree nañu attaqué fii tey, xëy na ñoo ko mag sax, mais yar bi ñu ko jox ak comportement am den mi ngi noonu, moom lañ ko jox. Di grand bu am baax, bu am njariñ am den, yàlla na ko suñu borom jàppale ci daraja Seydina Mohamed. Vraiment nit ku baax mooy grand bi, yàlla na ko Yàlla jàppale, ndax xale yëpp tey liggéey bi ay ati at laa la du ren, ay ati at am den mu ñëw di jàppale ñëpp ne ci armée li. Kon fu mu nu mu jàppale ni yàlla na ko suñu borom defal lu mu gën ci àddina, nit ku baax la, mënuñu ko bàyyi te mënatuñu def émission te duñ ko ci boole. Barke alxuraanu karim. Waaw, jërëjëf sëñ Alioune Badara. Waaw.
Waaw, bon, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli seen naa xam sang sang yi, di wax ni fii moom dañ ciy jaamu Yàlla rek. Man la Alioune Badara Kébé.
Dëgg la.
Donc tey lii devoir la rek. Sama devoir rek laa def. Devoir la rek. Waaw, ma ni devoir la rek lii, am naa fi frère, kii am na fi mbokk, keneen leneen.
Dëgg la, dëgg la.
Li ñuy def nii suñu devoir la rek. Loolu moo tax ñu koy def.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, jërëjëf sëñ Aliou, jërëjëf, yàlla na Yàlla yokk lépp, jërëjëf. Waaw, kon nu ñuy tëjee daal, ginnaaw bi ñu tëjee, ginnaaw bi ñu santee Yàlla rek, am de di ñaanal nit ñi. Waaw, di annoncé mbër yi nga xam ne ñoo fi nekk, nañ ñëw barkeelu ci armeel yi, ndax ñëpp fi la ñuy mujjee. Am de di ñaanal ñi nga xam ne su ancien mbër yi nga xam ne ñoo fi nekkoon génn àddina, ku mel ni Boy Bambara, yàlla na ko Yàlla yërëm, suuf sedd ci kawam. Ku mel ni suñu papa ndeysaan Duubalees, am de yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Suñu papa Mbaye Guèye, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Am de ñoom tubaabu joor ñi nga xam ne ñoo génn àddina, ñoom ñëpp daal yàlla na leen Yàlla yërëm, xare na àjjana.
Maanaam ñoom père Alioune Seye ñi nga xam ne ñoo gaañoon bu njëkk, ñëpp ñu ngi leen ñaan, ñoom ànd ak ñoom mamma génnoon àddina, yàlla na leen Yàlla yërëm, xar leen àjjana. Yàlla moom waxul kenn de, yàlla na leen rëccu lu ñu doon ci kaw suuf. Boo limee da ngay juum. Am de père ga Balla Gaye moom it bu mag, yàlla na ko Yàlla yërëm, suuf sedd ci kawam. Di leen ñaanal ñoom ñëpp daal. Tey ñoom ñëpp tey fi kon mbër yëpp tey ñoo fi waroon a jiitu, ndax ñu bëri seen papa yi ngi fi tëdd wala ñu leen entraîné ñax ñi tax ba ñu génn ci làmb ñi ngi fi. Kon nag yàlla na leen Yàlla yërëm, xar leen àjjana ci doole Seydina Mohamed. Di woo ñëpp nag, waaw, di woo ñëpp nag, mais di woo ñëpp nga xam ñoo fi ne. Waaw, di ñaanal père ba suñu papa. Waaw, bàyyiwul kenn ginnaaw. 19 boo gisee ñëpp am jàmm, ndax père ba ñëpp la yemale. Di ñaanal père ba, yàlla na ko suñu borom dolli lu mu bëgg si ko at moo ko xam. Ay doom ñoom maas di leen ñaan, di ñaanal Jamil Samb, am comportement am dafa rafet. Nee na ma ndox yëpp si incha Allahu rabbi, lépp luy xalaat dinaa koy jox nga jox xale yi. Di leen ñaan yàlla na leen Yàlla may wér, yàlla na leen may gudd fan. Di ñaanal suñu waajur yi nga xam ne ñoo fi génn àddina, yàlla na leen Yàlla yërëm, suuf sedd seen kaw. Di ñaanal bépp jullit boo xamante dañu fi liggéey, yàlla na ko suñu borom def ñu bokk ko bépp jullit ci doole Seydina Muhammad. Ñu bëggoon a ñëw ak ñu ñëw ñëpp, di ñaanal mbër yëpp, yàlla na leen Yàlla may wér ak gudd fan ak mboolemi jullit. Nañ ñëw nag ci armeel yi. Waaw, mbër yi fi ñi nga tukki wax, mais ñi am na ñoom tukki wuñu, nañ ñëw jàppale nit ñi ci liggéey bi. Waaw, mi ngi noonu, mais bu ñu toog foofu rek, nañ ñëw jàppale, muy Pikine, muy Golde, muy Guédiawaye, ñëpp laa woo, muy Parcelles 1 ba 26, ñëpp. Waaw, na ñëpp jàppale ñëw am de, ñëw jàppale xale yi fi nekk, ñu liggéey armeel yi, ñëpp am nekkaat ci siraatal mustaqiim ci doole Seydina Mohamed. Yal na Yàlla ñu may wér ci doole Seydina Mohamed, ci doole Omar, Ousmane, Aliou, Ababacar. Jërëjëf Ndiol Màkk, jërëjëf Ndiol Màkk, jërëjëf Ndiol Màkk. Waaw.